Boobu la Jimbori ba tey ci point boobu la, puisque Ami Collé Mbaye, actrice bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, dafa sëyam dafa tas. Fan yi nag la ñuy génne information bi, waaye moom ci sortie bi mu def dafa ni bi mu tasee sëy bi mu tasee yàgg na, mais nit ñi ñoo ci soog a jot. Léegi Jimbori foofu balaa ma ñëw ci bàjjan, li ma la fay interpeller ci waxam ji moom mooy wax na ay kàddu yoo xam ne nee na man jëkkër yi ma am yëpp ay nit ñu baax lañu, ay nit ñu yiw lañu, tagg na leen, wax na ci ñoom rafet. Mais congaan mi ko doon laaj moom, c'est bien congaan, maa ngi lay nuyu bu baax. Moom da ko relancé waat ne ko waa lan moo tax nag nangu woo toog ci ñooñu, comme ñooñu ñu baax lañ, yaa ngi leen di tagg, lu tax toogoo ci sëy boobu? Moom nag nee na bu sañoon, nit ku ne bu sañoon buñ la mayee da ngay toog nga sëy, wax dëgg Yàlla. Te kenn ku nekk tamit loolu lay ñaan Yàlla. Moom it wax na wax dëgg Yàlla. Naka ngay jàngatee kàddoom yooyu?
Comme lu mu ne jëkkër yi ñu baax lañ.
Ñu baax lañ, waaw.
Non, xam nga man waxu théâtre kat rek laa koy jàppe.
Déet waaye Jimbori yi.
Waaw, xam nga non, xam nga artiste artiste dëgg.
Déet, waaw waaw,
Mais am na fu muy niveau bu muy toll. Ak moom nga xam ni G4 pire la, ku ko xool xam ni G4 la moom.
bu mag sax.
Dafa mën a jouer.
Waaw.
Te dafa jàng théâtre. Xamoo théâtre art léegi la nef nii de, ku ne di ci lambar lambari, mais théâtre kat yaa ngi fi, dafa mën a jouer. Moom Ndoumbé Ndiaye dañoo mën a jouer, Ndoumbé Dieng dañoo mën a jouer, Almaami dañoo mën a jouer, lees ñooñu jouer kat lañ.
Mooy sama actrice man. Waaw, waaye man
Boo bëgg gis théâtre pur et dur, ñooñu ngay dem
Léegi Fall
Dëgg la.
sur scène,
Tonton Kamou naanaan la.
dañoo mën jouer.
Macha Allah.
kamu ak gàttaay bi.
Comprendre nga? Waaw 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 waaw.
Bàyyi sam papa ji,
Ñun ñii ñun ñii ñun ñii ñun ñii kamu moo ñu formé.
bàyyi sam papa ji.
Man mii nice, ñun ñii ñëpp
Ndeysaan.
Non, guerrier la, ku nit ku baax la, nit ku baax la.
ñun si kamu lañ jóge. Yaa ngi dégg, produit wu kamu lañ. Ma wax la benn affaire, day rafetal rek. Waaw,
Ça veut dire day rafetal jëme ci ñooñu.
mais xam nga tey boo tëbee ci xal, dal ci xal, loo war a xalaat?
Waaw. Des nga beneen tëbin,
Dese na da ngay tëbati.
da ngay tabaat kay
Léegi boo comme tëb nga ci xal, yaa ngi dégg, bala ngaa tëbati, est-ce que jotut nga seetaat ko?
bala ngaa tabaat.
Waaw, wala
D'accord, waaw, war na koo saytuwaat de.
dama ni tëb lay, tëb ni lay dem.
Waaw.
Boo demee te fi nga jóge dafa sori, ñaari mbir moom dana am: kirib yax yi metti wala kirib damm. Te ñaari yooyu yëpp am na ñu mu jig, am na ñu mu jigut. Du dëgg. Dama ne su fekkoon maay moom, yaa ngi dégg, man dama ne maa fi waxoon, ma ne ñii sëy yi nga gis, si sëy yi ngeen di gis muy tas, dama bëggoon ngeen dem xool entour bi mayee mbir mi, ngeen xool ko. En tout cas xaw ma ñan ñoo koy maye, mais papa gàllaaj la ci sëy, sa ndijaay piir gàllaaj la ci sëy, ki ànd ak sa papa dox sa yaay gàllaaj la ci sëy, bàyyelee ko gàllaaj la ci sëy, ki maaseek sa ndey ñu nekk xarit ci ndayele gàllaaj la ci sëy, bàjjan bi bokk ak sa baay gàllaaj la ci sëy, sa moroom mi nga moroomanteel ngeen xaritoo gàllaaj la ci sëy bi. Parce que sëy boo ko jaarelee ni nga ko war a jaaree, bala nga koo tas da ngay sonn toog ci sëy bi. Sëy yu njëkk ya daa nañ ko bëgg a tas de, mais da ngay dem ba sonn toogaat, parce que ligne bi nga war a jaar pour tas ko mooy gudd.
Arachide bi quoi, da ngay dem ci kii, kii ne la demal ci diw, kii ne demal ci diw.
Waaw, demal ci diw, demal ci diw, demal ci diw. Mais léegi ñu koy takk dañuy jege sax fa ngay sëyee. Moom sax moo lay woo naa la waa ji bu dekonee woo ma, waa ji ci boppam bu dekonee woo ma, mu wutal la keneen. Te ba pare am na meer yoo xam ni meer yooyu Yàlla na ma Yàlla musal ci ñoom.
Muy yónnee
Dañuy gis sa jabar di histoire ñu naan ko raxasal jaay.
Ah bon?
di raxasal jaay.
Boo raxasee jaay keneen,
Ah d'accord,
barke Rasuulaay
loolu moom kàddu gu ñaaw la de.
léeg léeg la léeg-léeg ñu lay may jigéen, jigéen bi day mel ni xoolal ku jóge kër yonent bi nga indi ko sa kër, mu mel ni ku jóge kër Iblis. Parce que buy ñëw nit ñi am na ñoo xam ne bu ñu jiitoo ci nopp yi, lo xoola loo ko wax mu ne xam naa ko.
Ndaw sax ba muy sëy am bàjjan yi di ko xelal, xarit bi jiitu ci moom ne ko xoolal yii daal bul kii bu la kenn empêché, yow xam nga lépp. Mu ne xam na. Muy wàcc ne bàjjan bi damaa safa saw. Bàjjan bi bu koo wax ne ko soo demee di saw di tuur ndox meebal sa yére yi balaa moo tax rek. Bàjjan bi di wax rek mu ne ko ërit naan ko mën waaye xoola bàjjan man xoola bul ma sonal, xam naa li ngeen di wax yëpp man sëy man jàng naa ko balaa maa ñëw. Mu dem doon saw dëgg ci benn ngeer. Yaa ngi dégg? Comprendre nga ngeer?
Waaw.
Bi mu teggee tànkam ndekete ngeer gi dafa am ay neefare, mu wiccaxaat ko ko mu dellu ca yére.
Taq na rib.
Waaw. Mu dem ñu dugal ko ci néegu sëy, jëkkër ji dugg, affaire yi di xeeñ, jëkkër ji wacc ko.
La bàjjan waxoon ñëw na.
Taxawu fa sax.
Ndeysaan.
Gis nga sëy buy dem, taaj boobu ñu koy taaj di ko conseiller ci sëy bi la bokk. Mais léegi gars yi dañuy fen may la jabar. Fi ñu géew noonu teg ko ci basan gi, ah laay bandi lañ lay may noonu, mais duñu wax dëgg.
Non mais tamit des fois góor ñi dañoo
Xaaral
Dañ
doy waar de
naan la kii musumaa def lu ma naqari, musumaa def lii, nit ku baax la.
la koy nëbb quoi. Nit ko baax la, ku yem la.
Te ba pare kilifa yi yab sëy dafa am yab bu bon bu ñuy yabee te bàyyiwuñ ko xel. Boo demee sa kër jëkkër ni nga mel fii mel ko foofu, loolu lañ lay wax.
Muy baax. Et
Non, loolu waxin la rek.
quelle horreur.
Déedéet, xam nga loo ko war a wax. Boo demee ni ñu bëgg nga mel mel ko.
Est-ce que nit ñi bëgg nga mel di nga ko mën a mel? Parce que bàjjen bu ne léegi yaru juddu am benn at bi dem kër jëkkëram bëgg a changer jikko, est-ce que mun na nekk? Ku nekk li nga yaroon loolu nga yóbbu sa kër jëkkër.
Déedéet. Waaw, mais bàjjan foo mën a dem li ñu bëgg moom nga leen di defal, moo tax ñu jënd la.
Su fekkee ne nag munoo ko tàmmoo ko, parce que mun na gis benn bàjjen boo xam ne dafay nelaw ba 2 heures mu yeewu, tàmmul togg, tàmmul fóot, tàmmul bale, dem kër jëkkëram ni nga bëgg ñu mel ko.
Nga ni? Waaw. Waaw.
Su demee commencement bi day wan ne mën naa ko, mais li ngay wax keroog jikko kenn du ko nëbb.
Waaw.
Après jikko ji dafay dugg si, dafay jógee si biir mbedd mi dugg si biir kër gi, fekk bàjjen mënul dara moom lu dul jël téléphone am bi chaque jour mu ne ci TikTok bi ak Snap bi rek.
Aha.
Léegi ñoom suñ bëggee nga togg di liggéey di tër bi yow sa jëkkër, fekk bàjjen tàmm ko.
Aha. Aha.
Jimbori pour man lu nit tàmmul, est-ce que nit mën na ko def?
Non, du ko def. Xam nga tey dañ ne la ñetti façon jigéen a ngi nii bu leen def sax xarit lañ wax de.
Benn bi.
Benn bi mooy jigéen bu xam ne bu toogee fii bët baa nga fee.
Waaw. Kooku baaxul.
Indi benn télé mu naan télé bii nga indi, mu naan waaw, mu ne moo yow de mënoon ngaa laaj Aliou fi mu jënde mu wax la ko. C'est-à-dire mooy li nga indi baaxul, wax rek munoon ngaa la yow de bu ma yëgoon nga laaj Aliou fi mu jëndee mu tegtal la fa nga jënd, kooku rey na la. Beneen bi mooy da ngay ñëw di bëgg si nit muy fàttaliku beneen góor naan bàjjan ana sa far woowu, mu naan ay waaye Aliou bu musaana ñëw boisson yi Aliou laa la wax nii ginaar yi ma daan indil Aliou damaa bëggoon xoola booy bëgg booy dominer Aliou di torox.
Jikko jigéen la, jikko jigéen la, jikko jigéen la.
Déedéet, dégluwoo ma de, dañ lay gaspiller, dañ lay wan ni ki fi njëkkoon nekk bi muy doxaan si daana def lii daana def laa, léegi yow boo ko munta def, yaa ngi dégg, boo ko defee ñu toroxal la.
Ok, dëgg la.
Kooku dalaa toroxal te takk goo ko bu ko takk. Ñu ne kan mu ne kiy wonk rek, boo ñëwee day wonk wonkulu, feebarul de, day bañ liggéey, nga takk ko. Waxal ngay doxaan muy wonk, boo ko yóbboo sa kër nan lay def?
Onk rek.
Waxal.
Onk.
Te am na fi jigéen ñu soxor ñu xam ni dañ lay laaj njëgu ordonnance, dem ba jënd nga jënd ordonnance bi duñ ko naan de, dañ koy sànni. Ak jamono ju naqari ji ak ordonnance ni mu seeree, billaahi wallaahi, boo leen jëndalee ordonnance bi ba pare Aliou duñ ko naan.
Loolu mu jariñ lan après?
Ah, mais soxor ba
Man loolu lu muy jariñ kon?
Lu tax
pare ñii xamuñu luy mbëggeel. Xam nga luy mbëggeel? Moom mii boo ko laajoon mbëggeel sax du la ko
Deet waay, baal bàjjan.
laaj ko ko.
Deet baal bàjjan nag.
seen naa leen nag Jimbori nag war nañoo wax ak moom.
Baal bàjjan.
Non, xoola fii soo ma waxee mbëggeel jëlal sam portable bi maa la ko may.
Wuy ma, wuy ma sawaay.
Mënuma ko expliquer,
Nga ni?
Baal bàjjan.
mënuma ko expliquer, mënuma ko expliquer.
Nga ni? Non, danga ko sax xamut.
Non, xam naa ko,
Ay waay.
Ma ni xoola Aliou sama xoola
mais c'est daal la moo tax Jimbori mën a xam
Ay
xoola
ko.
Jimbori yow
barki Baye Niass,
Est-ce
teg ma ci rus waay.
xoola barki Cheikh Ibrahima Niass laa wax de, soo waxee mbëggeel jëlal portable bi.
Waaw. Waaw. Su ma ko déyee nag ma déyee ko ko.
Ah non, jarul nga koy dee.
Ah.
mais seen naa la moo tax moom mu dimbali ma wàcc
Non,
Waaw, man kay moo ma jaaxal.
sama sëriñ naan ma nga jël téléphone bi.
wala yow la yow ak say morom bu ma leen dajale woon fii yéen ñëpp Laaj leen ko, doo leen ko répondre.
Moo ma jaaxal.
Non, ay sentiment la, mënuma ko expliquer.
Nga ni?
Mënuma ko expliquer.
Non, sentiment yooyu da ngeen a dégg waykat bi way ko ngeen topp ci rek.
Mais Seydina la moo tax moom mu zimbale ma,
Du sentiment de. Non, dama laa bëgg a wax ne la. Xam nga, non, xaaral ma wax la.
moom bàjjen la zimbale.
Dama laa bëgg a dama laa laaj mbëggeel noo koy yëgee.
Laajal ñi ci commentaire yi.
Mais ay sentiment la, déggoo ñu ne mënoo ko expliquer. Tant que yaa ngi ko expliquer rek xamoo lan mooy mbëggeel.
Non, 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 non.
Ah, mbëggeel mën nañu ko expliquer.
Nga ni?
Mën nañu expliquer mbëggeel.
Mbëggeel dañ koy expliquer.
Ah, ndeysaan.
Yéen comprendre leen ko. Waaw. Li yéen ku am crédit bu doy sax baax na pour yéen. Na la woo guddeeg fajar rek.
Non, man la ma Jimbori wàcc sama sëriñ.
Continuer di wax. Ngeen di xooñal ceebu jàmbur. Yaa ngi dégg, bu guddi jotee ngeen jël seen portable yi ñuy naan kontooru gaay. Yaa ngi dégg, ku tëdd ak yéen du nelaw, ngeen di muñ muñi. Yaa ngi dégg, jëm fajar. Yaa ngi dégg, loolu mooy seen mbëggeel. Xoola, mbëggeel laa wax, dañ koy expliquer.
Léegi
Xoola, mbëggeel bu nekkee ci yow, nekk ci man, day manifester ci diggante ñaari ñun ñaar. Moom day mel ni benn dara lu xam ne day génn di jaabante.
Mbëggeel.
Waaw, xam nga nan lay def? Ma wax la luy mbëggeel. Nit ki soo nekkee ak moom, loo xalaat da koy def te yow doo ko ko wax.
Même su fekkee ah yow nga nekk fee, ma nekk fii.
Xoolal, boo leen dëkkee sax, loo xalaat mu def ko. Su génnee nii day gis lu rafet, da koy jënd, nga ne bu koy ñëw rek nga ne lii ma ko doon xalaat.
Loolu mooy mbëggeel.
Yéen comprendre leen loolu de. Da ngeen nekk ak nit 100 ans et quatre dimanche. Xoola, 10 dërëm la lay may mbaa 1000 francs un an, nga jàpp ni mooy mbëggeel. Wax ju neex ak taxawaalu bu mitti ak yóbbu la soirée.
Téléphone bu bari nag si mbëggeel la bokk.
Yóbbu yóbbu la téléphone bu bëreeg yooyu yëpp du mbëggeel. Yóbbu la soirée wala mu xam benn Waly Seck ne la nuyul kii mooy Waly, présenté la nit, nga ni kii ñu am valeur la am rek, nga topp ci lang-langi.
Communication bu bari. Jimbori, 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 dama lay laaj, mais dama koy
Yaa ngi dégg, bu leen sonal nit ñi. Aliou, ñii xamuñu
Waaw.
laaj Seydina Ali. Non, dama koy laaj.
luy mbëggeel. Moo tax ma ne ko nga ni du dara, da lay lëjal rek, da lay lëjal rek.
Téléphone bu bari ba xam si mbëggeel la bokk. Téléphone bu bari, wuy téléphone bu bari. Appel vidéo. Ah, yooyu bokkul si mbëggeel.
Xoola góor, ma wax la dara tey, ma may la ci góor. Góor a am, gis nga jigéen, est-ce que xam nga lu ko Yàlla may?
Loolu ko Yàlla may.
Gis nga seen kanam yi, soo leen ko tëjee góor ñemewu leen.
Loolu dëgg la.
Waxal. Mais bu la nit jubee ngay kex-kexi mel ni ngaral yax. Sa def ak say bëñ ni ngaral yax.
Mu ne ngay def ngay ay waay.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Maa ngi yàqu fi ma toog.
Kenn du la séenagum sax ngay muuñ naan da ngay sarmeeg di dammi xef di jaay yu kenn xamul ba kooku ñeme la. Yaa ngi dégg, mooy loolu. Xoola góor bu ñëwee ne ko diw bëgg naa la kat.
Caractère.
Mu ne waa, nga ne ko jigéen bu baax nag 10 000 bu réer la, 10 000 bu wadd la.
Yi muy wadd la.
Da ngay jaar for wala sa morom jaar fi for ko. Maa ngi lay xaar nag, mais bu ma gisee keneen sëy day lijjanti gaaw gaaw takk.
D'accord.
Mais naan ko maa ngi lay xaar di def seen yooyu ngeen di def. Yaa ngi dégg, am leen fulla waay.
Léegi ma ñëw ci bàjjan.
Ah.
Man moom li ma bëgg a xam mooy ci biir ay waxam moom Ami Collé, bàjjan mu ngi naan dafa am yoo xam ne mën nga ko muñal góor, mën nga ko muñal mu ñàkk nga daw uti ji ñëw dundal ko, mais góor bu ñàkkee fayda bay doxaan say xarit ci suuf, di doxaan ñeneen ak ñeneen ci suuf, say mbindaan, góor googu quand même da nga ko fay wàcc. Kon dafa mel ni ñoom liñ leen di indexé chaque jour, am na góor ñoo xam ne ñu ngi tooñ tamit ci suuf te duñ ko wax.
Voilà. Soo takkee jabar yemal ci moom nga réglé. Jigéen kenn mënu leen a jeexal. Macha Allah, kaar danoo bari. Comprendre nga? L'islam nag may nañu ci suñu religion nga takk ba am ñeenti jabar ci kaw nga mën ko. Mais mënoo takk bàjjen demaat ci suuf di doxal ay xaritam, loolu mënul nekk. Ami Collé sama mag la, sama xarit la, nekkoon nañ di liggéey ba tey ba démb rek dañuy jokkoo. Li ma xam ci moom rek laay wax. Bi ma nekkee xale juddu gis suñu waa kër di ko seetaan, mu nekk ku baax. Mais Seydina Ali, nit ki soo ko fréquenté, fréquenté waat ko, fréquenté waat ko, mun nga bind ci moom. Muy jàmm laa gis ci moom ak salaam, gisuma ci moom benn problème. Moo tax bi Papa Mansour waxee daal ne ah xaw ma lu ñu jotee de ñoom ñaar, mooy interview bi waa Feeling Dakar def ak moom, mais problème suy am jógewul ci Ami Collé.
Waaw.
Man foofu dama naan waaw, parce que xaw ma ko, voilà, xaw ma ko ci problème.
Il paraît que ñëpp nee nañu muñ na ba sonn, am na fa ay problème yu bari yu mu fa kii.
Jàmbaar la, ah yaayam teel a réer ndeysaan, mu nekk muñkat, nekk jàmbaar, sëyoon na, sëyaat na, am na Mouhamed, macha Allah.
Waaw.
Li ma ko xamee mooy liggéey ñëw wàcc Kaffrine. Te li tax ma gën ko jàpp man bàjjan, duñ toog ba mu ne la ah Seydina Alioune ba muy def émission ci Feeling Dakar du la tuddal kenn, lu koy avancé noonu lay tudd, waxi boppam, liggéeyam, barke Seydina Muhammad. Moo tax ma ne kon problème suy am kon ci waa ji la. Man am naa ku ma indiloon kaay ma waat teg loolu sama loxo, parce que Ami Collé amul problème, franchement amul problème.
Am na ñu koy wax comme information ah.
Àdduna de ba mu sosoo ba léegi maa am problème, kenn du ko wax.
Non, am na sax ñu ne
Si, mais foo ko gis dafay ree, xam nga du wax waxu jàmbur.
Non, xaara xaara, non, xaara xaara, ma wax la. Xam nga tey mun nga bañ a am problème, nga dugg ci góor, góor gi indil la problème.
Am na.
Xam nga day am. Mais nag est-ce que nan ngay xàmmee góor gu la mar te bëggu ta foo? Di nga ko xàmmee?
Non.
Am na góor ñu xam ne liñ la war a doxaanee la ñuy dajale takkee la ko benn yoon.
Am na.
Ndax xam nga ko?
Bari na.
Ma ni moo tax ma ne la nan ngay xàmmee góor gu la mar te bëggu ta foo? Waxin laa la wax.
Mais des fois
Yaa ngi dégg? Parce que loolu mooy tax sànq ma ne la mais li ngay dugg, mais xool ko.
Non, Yàlla des fois mun nga gis kii daal ne ah kii kat su duggee dinaa ko sëyal, ku baax la, comprendre nga, parce que kenn xamul li ma wax sànq.
ku baax la.
Mun nga ñëw ci mbëri bëgg si bàjjen, bàjjen nëbbu la jikkoom, nga naan pourtant ak a baax, amul problème, fekk bàjjen mi ngi dafa bu bon. Ami Collé mun na gis waa ji mu baax, mu ne ah kii kat ku baax la, comprendre nga, mais liñ jote ñoom ñaar ñoo ko xam. Man ba tey xaw ma la lañ jote, mais dama ne lu ci mën a am ak luñ mën a jotee, Ami Collé moom amul problème, parce que man
Waaw, loolu moom kenn du ko wax moom.
Non, non, amul problème.
loolu laa xam ci moom.
Xam nga ñun ci lan lañ wax?
Yaa ne kenn du taxaw waaw.
Xam nga ñun ci lan lañ wax? C'est-à-dire waxuñu waa ji dafa am problème, waxuñu Ami Collé dafa am problème.
Sëy tas bi.
Mais dama ne sëyin yi dañ waa xaara waa déedéet déedéet, wa ba tey demuñu ci loolu.
Non, am non, am na ñoo xam dañuy sëy ba 10 ba 15 fois, Yàlla moo leen ko bindee noonu.
Dama ne man su fekkante ne man la tànnin bi.
Ok.
Tànnin bi lu jara fonk la. Jamono moo changé.
Dëgg la.
Nga toog bañ a sëy baaxul de, mais nga dem tasit baaxut wala.
Te ñoom ñi dañoo weex dunk, ñoom ñu siiw ñi.
Waaye damay dégg ñu naan tas la Yàlla njëkk a bind ko sëy ci ñuy jàng, loolu la ñuy wax.
Waaw. Ah non, xëy na loolu sa aaya waajooju la.
Njëkkeewu ma ko fi, duma ko fi mujjee.
Mais li ma lay wax leen la, li ma lay wax leen la.
Sëy tas ñoo ànd, sëy naa leen waxal.
Non.
Non, sëy naa leen wax,
Non,
sëy naa leen waxal, sëy naa leen waxal. Sëy ak tas ñooy ànd, mais sëy dagan na, tas dagan na.
kooku ko yow sa ustaas boobu mooy encouragé ñiy tas.
Man oustaz la.
Da moom laa koy laaj nii.
Sama waay ji la ma wax.
Kooku mooy encouragé ñiy tas.
Sëy naa leen waxal. Non, du encouragé ñiy tas.
Kooku war nga ñoo wax turam ñu kaa ko mu arrêté loolu.
Non, en tout cas en tout cas daal
Yaa ngi dégg? Ma wax la dara, Yàlla moom bokk na ci lu mu gën a bañ nee na te mu dagan mooy fase.
Dëgg la. Ndeysaan.
Bu dem mënta am. Déggoo li ma gën a bañ te mu dagan. Sëy bu ñu daan fekkee fu muy tase sax ñu bëri boo ko fekkee mën na laa wàññi dara. Yaa ngi dégg? Mais dañuy wax suñ jigéen ñi pour ñu ñaaxaat leen, ñu ñaaxaat góor ñi aussi.
Mais su ko Yàlla tuddee nag, su ko Yàlla tuddee.
Man yow baal Yàlla mi ngay tuumaal.
Non.
Waaw, xaaral xaaral, xanaa am loolu si làmmiñu nit ñi la Yàlla di dogalee, te ki Yàlla moo ni kémt laayal li nga sonne laa lay dimbalee.
Pour man Yàlla léppam da kaa programmé.
De mais Yàlla dafa am lu mu xaw a nduróog ñun, xam nga ko.
Diw fii lay aw, fii lay aw, lii lay def, lii lay def. Muy lan?
Ah, bëgg a amal mu am. Bu la neexoon micro boobu léegi nga dóor ma ko. Waxal. Yàlla xam naa Yàllaa ko dogal boo ma xaañu.
Mooy sabab bi ma doon wax sànq. Non, mooy sabablu bi, dañuy sabablu.
Ah,
Mais soo demee ba mu metti tamit am nga droit génn.
waa kenn waxul bul génn. Yaa ngi dégg? Kenn waxul bul génn. Mais Yàlla si boppam moom sax dalaa tegal ne la buñ bëggantee nii la ñuy def, nii la ñuy def, nii la ñuy def. Am nga droit yow nga am na âge booy toll, am nga droit nga maye sa bopp. Am na fooy toll.
Dama koy dégg.
Mais ki ngay may sa bopp yow ndax doo ko xool?
Ok. Ok.
Jeex na.
Danga koy xool bu baax.
Waaw.
Mais ñëpp yamuñu.
Nga ni?
Am na ñoo xam ne duñu xool, ñëpp yamuñu.
Waaw, boo dul xool nag doo dañ ci di mbëkku. Jug waaw.
muy noonu. En tout cas daal ci yenn information yi ñuy jot di for yenn saay, ah ñu bari ñu ngi naan Ami Collé moom muñkat la, muñ na fa mu nekkoon wax dëgg Yàlla.
Jeex na tax waaw.
Laata mu fay génn daj na fa lu ne après, mais daal ay wax la yoo xam ne mu ngi fës. Moom nag seede na lu rafet ci jëkkër yi mu tàggool yépp, te loolu mooy nit.
Ah, moom de moo tane ñu bari. Moo tax ma ne la artiste la.
Waaw, loolu mooy nit. Waaw, loolu mooy nit.
Parce que wax na dëgg. Koo tàqalikool
Bu ko
Na rafet.
na rafet.
yàq. Waaw.
Dëgg la.
Ba pare sëy wóorul, mun nga tàqalikoo nit ngeen àndaat.
Waaw.
Dëgg la, moom ay kàddoom dafa ay kàddoom.
Xanaa am loolu léeg-léeg tas ñu bari tas bu bees day am. Léeg-léeg nga gis jëkkër ak jabar yoo xam ne dañuy nekk ci kër raag fa raag bu metti, wax fa musiba, bu ngoon jotee ñu xëccaat buntu dugg.
Waaw, diggante ñaari jëkkër ak jabar.
Xam nga loolu waxar ah
Moom ay kàddoom dafa rafet, du xas benn góor.
Non, nit ku
Sa yoon def na lu ne.
non, lu xoola nii day taxaat góor gu ñëw ñeme ko.
waaw.
Mais ñi nga xam ne saa bu ñu tasee yàq sa der.
Moom ay kàddoom weer seen weer seen jëkkër yi
Jële pande la. Waaw.
Xam na si ñoo xam ne boo tasee ak ñoom sax dañ lay jiiñ naan doo góor.
xamuloo.
Waaw, moo tax nag, moo tax nit ñi bëgg ko.
Ami Collé xamuloo danaan la diw bàyyi Mouhamed, macha allah, Dafa baax lii ak lii ak lii.
Wax na dëgg.
Nit ko baax la. Donc
Wax na dëgg.
Baax la xam tamit ci ay kàddoom.
Donc yàlla na ko yàlla sàmm.
Non, kat la, wax naa la dafa jàng théâtre, wax naa la.
Ami Collé. Ñu dem ci beneen cas.
Ñi nga xam ne jànguñu théâtre dañoo xëy na ci lay moom.
Waaw, man moom mooy sama actrice man. Ñu dem ci beneen cas.
Macha Allah.
Ah, boo xam ne.